Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammadin al amin. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar, di ñaan Yàlla mi dara tawul mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellusi ci waxtaan yi ñu doon ànd, mu dellu ci wàllu tabia yi ak la ci aju. Xëy na fan yi yëpp ñëwuñu ci, waaye lu mën a xew rek ñu tàmbalee incha Allahu taala njëkk a leeral ki nga xam ne mooy Ibrahima Sall mi laaj ndax digganteem ak Xujja ci wàllu sëy. Loolu moom dama lay digal rek nga dem ci WhatsApp bi en privé, mooy tane, parce que wàllu sëy nekkul ne bu tabia yi àndee rek sëy ba normal ne déedéet. Am na yeneeni détails yu ca nekk, te loolu yaakaaruma ne weer ko ci kaw gën na. Moo tax sëy li ci aju yëpp daal def ko en privé moom moo tane, incha Allah bu soobee Yàlla nga xamee ko noonu. Bu dee ci wàllu tabia nag, ku ci nekk yaakaar naa waxoon nañ la tabia bi, mais tabia yi ni muy mel, kii doon lii, kii doon lii, loolu rek doyut ci wàllu sëy. Am na yeneeni mbir yu ci aju ci wàllu xëy na njaboot ak ci wàllu rab ak ci wàllu ndax diggante ba dana neex ak yooyu yëpp daal. Geneen wàll la guuteeg lii, nga xamee ko noonu incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Bu ko defee bu ñu jugee ci kon loolu, dañuy daal di ñëw rek ci tabixa ki nga xam ne mooy Xawa Dembale. Bu ko defee Awa mi moom Dembale taw Dembale taw tabixa bi mu am dafa nekk maayu. Maayu nag soo ko waxee mooy nekk ndox. Étoile am nekk Mustari ba nekk ba noppi nekk deuxième position ñi seen tabixa doon ndox. Loolu mooy li wér. Bu ko defee nag moom pomme vert baax na mu di ko saraxe, diwlin bi jigéen ñi di togge baax na mu di ko saraxe, soow baax na mu di ko saraxe, meew aussi baax na mu di ko saraxe, ndox bu neex baax na mu di ko saraxe, jën aussi pareil baax na mu di ko saraxe. Mën na ko yombalal lu baree bari bu àndeek dogal Yàlla. Donc boo jógee ci loolu rek da ngay daal di ñëw wax ko ne étoile boobu di Mustari dimanche 12 heures benn yoon boobu lay génn. Lundi incha Allahu taala day génn bu soobee Yàlla 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Mardi incha Allahu taala day génn bu soobee Yàlla une heure. Mercredi 10 heures, bu demee day génn 17 heures. Jeudi incha Allah 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi nag 11 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Samedi 7 8 heures lay génn, 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Mu xamee ko noonu incha Allah bu soobee Yàlla. Donc bu ca jógee rek day daal di ñëw ci Penda. Penda mu xam ne tabia bi mu am dafa nekk suuf, étoile bi nag nekk Otaaridu, nekk quatrième position ñi seen tabia doon suuf, étoile bi nekk Otaaridu. Bu ko defee mu xam ne njëlbeen gi moom dafa lëndëm, li ci topp leer. Lim ci war a xam rek te settantal ko mooy sarax yi. Ñebbe baax na mu di ko saraxe, moo xam ju ñuul la wala ju weex, waaye surtout ñebbe ju weex sax moo ci gën a tee baax. Ceeb baax na mu di ko saraxe, ñàmbi baax na mu di ko saraxe, sànqal baax na mu di ko saraxe, dugub ak mboq yi baax na. Yii ma jota lim yépp lu mu ci saraxe rek baax na incha Allah bu soobee Yàlla dina ko jariñ. Mu xame ko noonu. Bu ñu jugee ci loolu nag da ngay daal di ñëw rek wax ni étoile am boobu ñu ne Utaari du dimanche 9 heures lay génn. Donc 9 heures bu demee dafay dellu si 16 heures incha Allahu taala. Mardi bi mu ngi génn une heure, nga wax ne benn yoon boobu lay génn. Mercredi day génn incha Allah bu soobee Yàlla de, mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Mardi boog, mardi laa wax de, mardi 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 17 heures. Mercredi lay génn 7 heures, bu demee 14 heures lay dellu si. Donc jeudi moom nga xam ne rek incha Allah bu soobee Yàlla mi dara tawut 11 heures lay génn, bu demee 18 heures lay dellu si. Kon vendredi incha Allahu taala bu soobee Yàlla vendredi day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si bu soobee Yàlla 3 heures. Samedi ba midi benn yoon boobu rek lay génn. Mu xame ko noonu. Kon Ñaan Yàlla mu dolli jàmm, sutura ci barke Alxuraan karim. Kon ñu yemandi fii rek, incha Allah beneen yoon.